Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi dawi ridwani wa tamkin. Wa radiya an cheikhina wa xudwatina cheikhina Cheikh Ahmad Bamba xaadimi rasulillah. Mbokk yi ñuy déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Dellu siwaat nañ ci émission yi ñu leen baaxoo amalal, mu di yóbbalu koor, ngeen ci ànd ak seen mbokk Aboubacry, ci ànd ak télé bi nga xam ne moo di Xidma TV, te yëngoom yépp jëm ci liggéeyal lislaam. Yal na Yàlla gën leen ko manloo te yokk moyen de communication yi yépp ba Yàlla def ci tawfiix bu baax a baax a baax a baax a baax. Ñu di ziyaare bu baax ñi nga xam ne ñoo di internautes yi bàyyi xel Xidma, di ko safoo jamono bu nekk. Ngeen di ñaanal Yàlla, Yàlla gën a yombal jumtuwaay yi ñu mën a jële lenn ci li fiy jàll, ngir mu nekk njariñ, nekk njariñ ci xeet wi yépp. Tey di 21eelu fan ci weeru chehru Ramadan, ci weeru koor, nga xam ni kon mel na ni ma ngay dem, waaye Yàlla na dem ci jàmm, fekkaat ñu fi ci jàmm, te liñ ci woor lépp, liñ ci jaamu Yàlla, Yàlla na Yàlla nangu ko, tëful ko ca nam tollu. Tey nag ñu indi woon thème bu am solo, tudde ko alkadibul muzayyan, alkadib al muzayyan, muy les mensonges garnis. Les mensonges garnis nag, buñ ko waxee, liñ ci jublu mooy kaa gi ngeen di dégg ci dëkk bi. Kenn koy naan kaa am na, xaaral mu ñëw kaa la li ma yor, nga kaama li nga yor. Loolu tey ci lañ bëgg a waxtaan, ndax fi mu ne ñu baree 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 bare ci léegi li xew, dañuy naxaate ci ay termes, ci ay mustalahaat, ci ay termes yu différent ci la ñuy naxee nit ki. Ndax maanaam wax lu dul dëgg ak jëw, xam nañ ni képp ku tudd tur bi rek dinañ xam ni yow loolu ngay wax, mais léegi dañ koy déformer, def ci changement ba ni la kaa. Bu ko defee nga jàpp ni yow kaa beneen la bu baax, fekk na kaa baaxul, daa am lu nëbb ci biir. Moo tax ñu ni les mensonges garnis, al kazibul muzayyan, dañ koo rafetal ba buñ ne nit kaana, léegi ñu rafetlu ko, maanaam ñu ne ah, nit ki lim def kon kii il est moderne, maanaam utiliser na moderne kii bu bees, terme bu bees, nangam nangam. Fekk na en réalité dafa wax loo xamee ni si nii ay mensonge la, li mu wax du dëgg. Donte la mu jëlee fenn, tuxal ko fenn ba di ko waxee keneen dëgg la, moom la mu def du dëgg, kon waxul dëgg. Moo xam jëw nga ci def, moo xam la leen lu ne nag leen nit ñi kaa jamono bii fii ñu toll. Sëriñ ba nga may wax léegi ni ma sama benn waay ni ma nit ñi dañoo jàpp ni Yàlla déggul français ba ñu naan kaa, waaye Yàlla dégg na tubaab, dégg na anglais, dégg na lépp, ndax képp kuy wax anglais wala ngay wax tubaab wala ngay wax arabe ak lépp ci yam, Yàlla moo la fi wàcce ba nga mën koo wax. Kon nag kaa ak mensonge ak alkadib ak lépp la suñu borom subhanahu wa taala dégg. Léegi nag nit ñi léegi jug nañ jëm ci nga xam ni wax ji kenn xamul lu mu doon, ay mensonge la yoo xam ne suñu borom subhanahu wa taala gërëmu ko. Kadibun waftira la yardahu llahu abadan, suñu borom subhanahu wa taala gërëmul loolu. Léegi nag mooy gis-gisu lislaam ci kaa. Donc buñ jàpp ni lislaam amul ci gis-gis, am na ci gis-gis, ndax yéene ko tudde kaa te du kaa. Lim doon dëgg-dëgg ay kadib la, kadibun muzayyan. Kon inna kaa fil asli mamnuun shar'an wa mamnuun aqlan wa mantiqan. Maanaam kaa ci asli, ci sariya moom dañ koo tere, c'est interdit, c'est interdit, kenn waru ko def. Ndax mooy ñi nga xamee ni si nii dañuy Wax lu amut, wala ñu jël waxi jàmbur di ko tuxal, wala ñuy jëw nit. Te loolu bokk na ci jikko yi nga xam ne mooy jikko yi tardeel nit, jikko yi tardeel xol ci mu xam diine di ko jëfandikoo. Ni ko diine teree, noonu la ko xel teree. Xam nga xel nanguwul nit waxe fii ci kër gi nga yóbbu ko ci àll ba tasaareel ko. Raisonnement tamit nanguwu ko, xel mu sell nanguwu ko, parce que nit kenn warut a toxal ay secretam di ko jëme fenn. Moo xam da nga koo jël toxal ko dem waxe ji ko, wala nit def dara léegi nga vocal sa vocal ni ko jànq kaa am na, commencé nag di wax rek. Waaw, léegi góor ñi sax dugg nañ ci, jigéen ñi nga dégg ñu naan la kaa, waaye léegi sax góor ñi dugg nañ ci di kaa rek, lu ne ñu révélé ko, di ko jaarale ci abaraat ankabutiya, maanaam ci réseaux sociaux yi, fu nekk nga dégg ñu ko fay jaarale. Te lu bon a bon la loo xam ne dañ ko rafetal ba mu rafet, te fekk na la ca biir mooy danger ba, parce que danger yi ci am dafa bari. Ndax nit ki mën nga koo toxalal ay waxam, yóbbu ko feneen, mu jural ko musiba mbàbb kumba moo xam ne du am fu mu koy waxee ci àdduna bi. Kon bu ñuy fo, nañ fowe yi nga xam ne lislaam tere wu ko, waaye yi nga xam ne lislaam fowe na, tere na ko, xaw ma man lan moo ñu ci yóbbu bañ di ko créer, di ko fent, di ko utiliser waat, di ko wax ci société ba ñëpp jot ci, nga xamee ne si ni maanaa ñëpp ci am wàll fi mu ne nii. Dañ ko vulgariser ba nga xamee ne si ni pour le moment kenn ku ci nekk mën ngaa doxe noonu, te doxin woowu ngay dox en réalité l'islam nanguwu ko, seytaane moo la koy dicté nga di ko def. Léegi nag lan mooy cause yi? Am na lu koy waral, parce que fi mu ne ki xëy war a liggéey, war a jàngi, war a def leneen ak leneen, kooku amul jotu kaa. Ñii kaa ñëpp benn problème bi mooy dal: kasratu awqaatil faraax, maanaam seen programme ci boppam moo vide. Xam nga koo xam ne sa emploi temps dafa vide, amoo lenn loo def, kooku mën ngaa xëy toog yor sa téléphone suba ba ngoon jot di kaa, kooku moom loolu mën naa nekk moom. Waaye ki nga xam ne amoo loo def moom mën ngaa toog kaa. Te ñoom ñi koy def mooy am jot, parce que nit ki bu amul jot mënut a nekk ci deru nit, wala mu jël ay waxi nit di ko toxal ci moroomam naan kaa am naag kaa nangam nangam. Loolu li koy waral mooy am jot. Am jot moom baaxut, yàgg nañu koo tere. Ya lislaam wax na ko ba tàyyi. Waaw, yonent bi jàngale na ci ba tàyyi, nee nañ bari jot lim la mën a yóbbee dafa ëpp. Waaw, jot gi na nga ko istixlaal, na nga ko occupé ci lu lay jariñ, moo xam sa diine la, moo xam sa àdduna la. Waaye toog rek nekk ci jàmbur, toog yor sa téléphone vocal bu dem beneen ñëw, ah, te ci yow li ngay wax lépp amul lu la ci concerné, doo ci am benn récompense, xanaa bànneexub kaa bi rek moo la ci dugal. Loolu nag fi ne muskila la. Loolu moom daanaka sax ak ndofa nga ci biir moom la, folie mi ngi ci biir buñ ko seetee ba seet ko. Ba ca dolliku mooy nga adamu kitmaani sir, maanaam nit ku koo xamee ni si nii amul benn discrétion, mënut a nëbbu daray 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 secret. Ñu mel noonu nag moom, yàlla na Yàlla musal ñu ci ñoom, Yàlla bu ñu ko Yàlla nattoo. Te ñi mel noonu ñëpp ñu ngi leen di ñaan ñu jéem a changer, xam ni loolu du jikko bu baax. Koo xam ni tey jii loo ko wax fii ci néeg bi, ma nga ca mbedd ma, nga jóg moo tee mu yóbbu ko. Peut-être sax yow fi nga toog di ko wax, téléphone am bi mu yor ma ngi koy bind message di ko jàllale, te yow yaa ngi toog. Loolu it kéemaan dëgg, loolu kenn xamul lu mu doon. Koo xam ne yow loo ko wax ci salle bii nii, boo génnee mu dem, wala balaa ngay génn jàllale na ko par message. Loolu kenn xamul lu mu doon, kenn xamul lu mu doon. Nit ki bu la wóoloo ba jox la secret, téyel ko ko, yow la ak moom, moo xam muy lu baax, moo xam muy safaan ba. Lu baax li kenn waxloowu la ko, safaan ba kenn waxloowu la ko. Lam la wax moo xam lu baax la, moo xam lu safaan la ci moom. Waaye bu dee lu baax la kenn waxloowu la ko, bu dee safaan ba kenn waxloowu la ko.
Parce que bu fekkoon ni damaa jàpp ni dafa bëgg nga wax ko, du la ko waxee ci biirum nekk wala mu wax la ko feneen ak feneen foo xam ne fu làqatu yaa ak moom doo nga fa. Te léegi nit ñi da nga leen di woo, ngeen toog ci biir nit, nga woo ci kenn ni ko nañ dem ma am lu ma waxtaan ak yow, ngeen dugg ci ruq waxtaane fa la ngeen fay waxtaane, mu génnaat indiwaat ko ci mbooloo mi. Loolu it kenn xamul lu mu doon. Kon kay balaa caa yow, balaa nga cee sonn nga waxee ko ci mbooloo mi. Waaye ñàkk a mën a nëbbu secret, loolu Yàlla nañu ci Yàlla musal. Ba ci dolliku ci waral kaa mooy muaawadatul kadibi, maanaam nit koo xam ne dafa tàmm jamono bu ne muy wax wax bu safaanu, wax lu dëgg. Dafay nekk ci nit ba bu déggee dara, li fekk waxu ko du am jàmm, li fekk waxu ko du am jàmm. Ñu ngi yor benn misaal, benn exemple, ni am na ci koo xam ne maanaam liñ ko daan wax, maanaam bu demee ba munu koo bañ a wax, ba munu ko bañ a wax, day dem ba ca àll ba mu gas fa am pax ba mu xóot, daal ni diw nangam nangam, wax li mu bëggoon wax lépp nit ñi, daal di koy tifli ci pax mi, daal di suul. Xam nga lii tamit feebar la. Loolu lépp fi ne nii, loolu kenn xamul lu mu doon. Loolu lépp bëgg kaa dem bay kaa ak suuf si, loolu moom lu mat a bàyyi xel la. Ñu revenir ci mot bi, nañ bàyyi xel ni kaa du lu ñu war a def. Kaa mooy ay mensonges yoo xam ne dañ ko war a nëbbu, dañ ko nëbbu ba nëbbaat ko sax nag. Li terme yi mel noonu bari na. Dañuy jël lu araamoon ñu def ko ci maanaam mise ko fexe ba mu nañ ko maytu bu baax a baax, ndax lislaam bëgg ko. Te yooyu ay makaayidu seytaan la, pexe seytaan la yoo xam ne moo koy dicté certaines de ses partisans ñu indi ko ci mbooloo mi. Ndax bu leen fàttali ci émission yi jàll, ñu ngi naan leen seytaan mina jinnati wan naas, ay jinne lañ ak i nit. Nit ñi nag ñoo ngi fi, yor nañuy téléphone, dañuy kaa comme ñëpp, ñooñu koy dicté. Loolu nañ ko maytu. Cheikhul Xadim jàngale woon na ni lisaanaka la tadkur bihi awrata mri'in indaka awratun wa linnaasi awrat. Saw làmmiñ bu ci tudd awray nit. Awray nit mooy li muy nëbbu, bu ko feeñal. Ndax ni nga amee làmmiñ noonu la nit yi amee làmmiñ, te mën nañoo wax comme ni nga mën a wax. Kon bul jël li nga xamee ne si nii seen ay awra la, seen ay des choses cachées liñ la nëbbu nga di ko génne. Loolu mar di taali kenn waru ko def. Suñu mag suñu Xaadim dañ koy dégg lu baree bari muy wax expression kii, expression bi: iza staxala naasu bil uyubi fastaxil anta bi uyubi nafsik. Bu nit ñi soxlawoo ay ayibi jàmbur yi, na nga soxlawoo sa ayib bopp. Te loolu lu am solo la, maanaam di réviser sa bopp, di jàngat sa bopp, di muraajaa ci sa bopp. Ah, lii kat laa manqué, nan laay def ba comme ni ki boo nekkee ci école di jàng wala nga nekk université, matière bii da nga cee daanu, matière bi da nga cee daanu, matière bi validé woo ko, bii validé nga ko. Da ngay fexe booy jàngaat nga xool matière ba nga xam ne ca nga amee woon faiblesse, mais nga jéem a renforcer loolu noonu. Noonu lay nit di def muhasabatu nafs, di muraajaa boppam. Ah, man kat jëw dama ci am problème, kon naa fexe ba jëw ma jël weer pour waxtaan ci ak sama bopp, jéem a xool nu ma ko bàyyee. Iñaan maa ngi gis ni maa ngi ci temps yi, waaye xaw naa des naa ci. Mais loolu moo ëpp solo fuuf nga nekk ci maanaam problème mu Aboubacrin. Doon Aboubacrin nag moom daa fees dell ki problème, mais li gën moom mooy yow nga régler say problème ba pare, doo ko ñëw régler ay problème am. Maa bokk maanaam boo ko mënalee moom du ko bañ ci anam ba nga koy defee, waaye yow fexeel ba set wecci doo ko setal moom. Waaw, loolu mooy li ñu jàngat rek démb ak barki démb. Qu anfusakum wa ahlikum naaran. Il faut d'abord nga njëkkee ci sa bopp ba pare ak lu man dex. Kon ñu maytu ko. Sëñ bi jàngale na ko, ñëpp jàngale nañ ko, ñëpp jàngale nañ ko. Waaw, te li ngay wax nga koy mesurer, ndax nit ki mën nga ko waxal benn wax boo xam mooy yàq àddunaam, yàq alaaxiraam, mën na yàq alaaxiraam, parce que mën nga ko waxal wax boo xam day dem xaru, te bu xaroo Yàlla mbugal ko. Wazinil kalaama ida nataxta bihi wala takun fi kulli naadin taxtub. Na nga pexe say wax bala nga koy wax. Bul nekk fu def foo dem grand place, boo dem foo dem di wax rek, parce que am na ñoo xam ne ci maam ci ak mbaax, ci seen mbaax, dañuy jël waxi, maanaam waxi jàmbur, maanaam di ko neexale nit. Loolu xëy na ak mbaax la, waaye mbaax gu doy waar la, mbaax gu dofee ngi noonu. Maanaam ànd nga ak diw ngeen waxtaanee dara, nga dem ànd ak keneen Man bëgg seen waxtaan neex, bëgg nga bëgg harmoniser jotaay bi ba tax nga wax ko waxi jàmbur ba dugal musiba. Li nit ñi faral di def rek, ñaari ñaari nit nëbbutu def dara, nga dem ba ci mbokkam ni ko: "Ah, man di moom di diw de gis naa ko fee nangam nangam, moom de moom moo nangam nangam sax nangam." Nga xam ni yàq nga loo xam ni mënoo ko defar tey ak xëy na ci ak mbaax rek nga ci jublu woon. Moo tax ak mbaax it waras na koo jàngaat, maanaam mbaax bu tegoo ci xel rek da daal di am solo, waaye mbaax bu teguwul ci xel moom daanaka ni kéemaanu sa borom la. Ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax, te Alxuraan tere woon na ko bu yàgg. Waaw, bu leen nit ñi bu leen di diffuser seen ay seeni mbir, seeni wax ak yooyu, parce que nit ki bu fekkoon bu bëggoon ñu diffuser ko, moom mën na koo diffuser boppam, yaakaar naa, parce que jamono ji maanaam accessibilité ci technologie, yaakaar naa ñu ko amul bariwut. Te ku ci taxaw sa toog sa néeg mën ngaa diffuser li nga bëgg a diffuser lépp. Comme nag moom defu ko, yow bu ko ko defal. La yuhibbu llahu jahra bis suui min al qawli illa man zulim wa kana allahu samian aliman. Léegi nag muskila bi ci suñu société yi mooy terme yu bees yi. Nañ moytu terme yu bees yi, terme yi nga xamante si ni ay terme yu moderne la, dañ koy garnir ba mu rafet, ñu indil ñu ko, jàpp ni loolu moo baax, te fekk na loolu contraire ba la, wal iyaadu billah, yàlla ci Yàlla musal. Kon xam naa ni li ñu bëggoon a kaa lépp mënuñu koo kaa. Yàlla na Yàlla defal ñu tawfiix te ñu maytu ko, nañ ko maytu, du lu baax, du lu baax. Yàlla na Yàlla defal ñu tawfiix ak taysiir ba li ñu bëgg ci liggéey bi yëpp, Yàlla na suñu borom mottali ñu ko. Wa axiru da'waana.